Tuuti rek manees na ko ci leeral, mooy Serigne Touba moo ko booleeg Cheikh Mamadou Moussa, mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne Serigne bee leen waxan bi muy dem ci 1890 la ànd nag Cheikhul Khadim. Waaye bi Sëñ Touba di dem ci géej gi, da ko dénkan Maam Thierno. Bi mu ñëwee, mu ne ko ñëpp lew nan la ni sungu fu njël ba mu des Mor Kayre. Lam ca jublu woon nag, ci misaal li ma bëgg a leeral rek, xañ na booba booleeg Cheikh Moussa bi la ci jublu. Bi Sëñ Touba ñibbisee, yónnee la woolu sëñ Mor Kayre. Ba mu ñëwee, Maam Thierno woo ko ne ko sëriñ bi nee na nga ñibbisi. Mu dellusiwaat ci Seexul Xaddim. Bi Seexul Xaddim nekkee ci moom, bi mu nekkee Seexul Xaddim di liggéeyal Sëriñ Touba, sëriñ bi moo ko jël boole ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax ci saayir bokkoon na moom ñi nga xam ne dadaa jël Cheikh Mouhamadou Moustapha jàpp ci loxoom, jël sëñ Fallu tungoom ko. Moom Cheikh Mor Kayre daana def loolu. Kon jàpp naa ne bi muy ànd ak Cheikh Moustapha booba, xaman na ne Sëriñ Touba moom la leen di booleel. Nga xam ne bokk na ci juróom-ñaari mag ñi nga xam ne mooy ki ci jiitu bi sëñ Modou Moussa di sañ Taïf, sëñ Mor Kayre bokk ñi ci jiitu. Mu tànn juróom-ñaari mag ñu wër ko sañ ci Taïf, kenn ku ne 2 kilomètres. Moom Kayre googu ci Taïf, sëñ Modou Moussa bi muy dem Taïf sax daa ànd ak Cheikh Mor Kayre. Kon diggante bi Cheikh Mouhamadou Moussa, maanaam diggante bi sëñ Touba, waaye sëñ Touba moo ko boolewaat ak Cheikh Moussa. Moo tax mu wax ne ci ay woy yu baree bari yoo xam ne daanaka woy Cheikh Moussa, mooy wax ne ci liggéey bi Cheikh Moussa doon liggéey, muy indi Seexul Xaddim ci dëkk bi, muy jumaa ji, muy lu mën a doon. Wax na ci ay bayit yu am solo yoo xam ne wax na ca bay wax ne bi ko sëñ Moussa Ka njëkkee woy sax, woy Cheikh Moussa, woy yi indil ko ko mook sëñ Bay Jaxate wala ku mën a doon, moom moo lay tontuwaat ci woy booba la doon wax naan: Cheikh Moussa Ka njàmme góor nga, jaajëf waaye Kayre kañ la faf di la way, yow mi woy mbërëm mii fi man, yow siraaj yàlla na nga wéy. Déglu leen te sax ci amin, njàmme yàlla na am lu ko de àdduna ak àllaaxira, njàmme yàlla boo fi talee. Booba mbërëm mi fi man mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Booba la wax naan xanaa xamoon ne Moustapha couleur sunu woy. Booba la wax Cheikh Moussa Ka daane bëgg bàyyi di bañ ko mu jur waa walaay xalaas def xew. Boobu ay waxin la woon, waxin boo xam ne da daan leeral kan mooy Cheikh Moustapha. Kon nag moom bokkan na ci ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko defal lépp. Ba bi fi Cheikh Moustapha jógee, mu ànd ak Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ba ci nekku Cheikh Amadou fii lay doon di jógee, ndax fan wi daa xaw na gudd, fan wi guddal na lool. Kon nag noonu la demee woon diggante bi Cheikh Moustapha daal booleeb Serigne Touba la. Ndax moom ba mu waxee ne sëñ Touba sun boroom a ko booleeg moom, ba muy ñëw ci sëñ Touba tam sun boroom a ko wax ne ko, ndax booba daa waajan ngir dem siyaari ji yonente bi, ngir mag ñooñu boo masaa am xam-xam doon kilifa, loolu rek ngay xalaat. Waaye nee na ba ma jógee ci jëkk Màkka laa namoon ak Madina ak Saam, ndeke booba Mbàkke laa jëm. Leerug Bàmba gi moo ma ñod di may dox di pempem yi ba yàllaa ma ko woon. Mag ma booleeg moom ci ay nelaw woon ma melaw yonen ba dootuma selaw. Bàmba ma may man Kayre may wone xar baax yi yonent yu dul war a lu góor téléphone lu yonente bi mas a def fekkewu ma ko, waaye dinaa leen ko wax. Loolu nee na ci ngërëmal ci ndimbalal sëñ Tuubaa la ko amee. Loolu nag kon ànd ak sëñ Tuubaa la, waaye ànd ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa tam moo ko wonaat, moo ko joxoñ Cheikh Moustapha, mu ànd ak Cheikh Moustapha liggéey bi yëpp. Moo tax ñu féete Daaru Xuddoos, mboolem seex yi kii itam nekk Daaru Xuddoos. Lii moo waral diggante bi. Kon nag bu amee yeneen question yooyu laaj wala leneen loo bëgg ñu xóotul ko tam, ñu leeral la ci incha allah, sëñ Ablaye.
Sëriñ Mame Mor Kairé, comme waxtu wi dafa guddul, daanaka mën nañ ne laaj bu njëkk bi matale na sëkk. Waaye beneen laaj bi ñu ciy toftal rek mooy, bala ñoo laaj laaj bi sax, dégg nañ ci seen biir kàddu nga leeral tàbbeek Sëriñ Mor Kairé ci kër Sëriñ Touba wala kër Cheikh Modou Moustapha. Mel na ni kon ànd bi jiitu na Cheikh Modou Moustapha, Sëriñ Touba moo ko defoon. Waaye dafa mel ni comme ni nga ko waxee, bi mu koy defit da ko doon tegtal rek Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mel ni kon bu ñuy lim seex yi nga xam ne nii dañoo nekk ci biir Daarul Xuddoos, sëñ Mor Kairé kenn du dem bàyyi ko. Ñu bëggoon a xam sëñ taxawaay dëgg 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 ci biir liggéeyal Cheikh Modou Moustapha, rawatina ci bisam bu tedd bi nga xam ne nii moom la ñuy dëgmal.
Jërëjëf sëñ Abdoulahi. Maanaam bis bu tedd bii ñu dëtmal, bisu murit yëpp la. Waaw, léeg-léeg ma koy faral di wax, ñu bari duñ ko bàyyi xel, naan bisub Cheikh Moustapha wala bisub Cheikh Moustapha 3 fan yi baraxlu lañ koy màggal. Waaye bis bi bisub sëñ Tuubaa la, mooy bi sëriñ bi nekkee njaareem te suñ borom diggaleen ko mu nekkan mu jaddit ne leen Moustapha nawitu maa yu jadditu sunnatool xaraawi ni Ahmadu diinun siwa islaami laa yuhmadu xindal ilaahi wa bihi mu jaddit. Mu jaddit boobee bi mission matee nii ko mboolem mu jadd yi jaaran wala mboolem xaws yi wala mboolem maanaam yonente yi fi jaaran salaay lay laaw ñi fi jaar ñëpp, bi seen mission matee, Seexul Xaddim tam bi mission matee, Cheikh Moustapha ci boppam moo ko doy. Ndax booba waxan na ko ne doo ko waxan ne ko boo tollee ci muharam ci nangam bis sàngam Fu mu la mën a fekk na nga wàññeeku fekk ma njaareem. Booba nee na mi ngi ko fekk ñaaxeet Cheikh Moussa, waaye xelam ne yar ci bis bi ko Seexul Xadim waxan ci 19 fan ci Muharram, maanaam muy weer wi ñu nekk. Xelam ne yar ci loolu, mu daal di wàññeeku fekk dem njaareem fekk fa Seexul Xadim. Bi mu ñëwee fee la fekk sëñ mag bi dem, mu waajal ko indi ko Touba, boole ko ñam koy booleel, moom toog foofa xaar xaar. Boobu yaakaar naa ci doomi Seexul Xadim yi ku ci dul sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahat ñoo bokkan ci ñi nga xam ne ñoo fekkee bi ñuy waajal Seexul Xadim ak sëñ Basiru. Sëñ Basiru moom njaareem la jóge ànd ak ñoom ñëw, waaye sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahat ak ñeneen, ndax sëñ Abdou Lahat sëñ am sut jaxte moo ko wax, bokkoon na ci ñi teewee jataay booba. Léegi bis bi li tax nga ne bis bi ñu koy waajale, bis bi murid yëpp ko war di waajal, ndax sëñ Tuubaa nee na bis bi mooy bis bi ko gënal. Te Cheikh Mouhamadou Moussa daana wax ne bis bi day am na ci ñenn ci mag ñi, mel na mag moo xam ne bis bi daa mas a ñëw, mu am ay teq-teq ba mujjul ñëw. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Moussa, Cheikh Moussa ne ko fu mu la mën a fekkati bis bi, fu mu la mën a fekkati, bu doon da ngay sot dàll weñ na nga ko sol ba, wala bu fekkee da ngay takk fos na nga ko takk ba fos wi tëlee nga dox yow ba tëlee, ndax guddi gi képp koo xam ne fekk na la Tuubaa, maanaam mel nga ni koo xam ne yaa ngi doon di gën a jamono. Guddi gii nga xam ne moom la Seexul Xadim ñëwoon, te bokk na ci guddi yi nga xam ne wax na ne Seexul Xadim day nekk ci dëkk bi. Kon nag guddi la goo xam ne murid yëpp ko moom, mooy guddi gi ñu indee Seexul Xadim Touba. Loola ko Sëriñ Touba wax ne ko fexeel ba yóbbu ma Touba, mooy sama bëgg. Ndax sëriñ bi itam jaayante gi mu jaayante woon yëpp mooy alis na am na waa amilu sale tuubee leen wasal maab, loolu la ko suñu borom dëleen mu xam li ci nekk, mu jaayante Touba yenu nattu yëpp ngir dëkk bi. Kon nag dëkk bi amul lu dul moom. Bu amee loola tey suñu borom war gën gi mu gën a jige suñu borom mooy dem na war a fekki suñu borom, nga indi ko barab bi nga xam ne bàkkub suñu borom la, muy Touba. Kon nag loolu la Cheikh Moussa defan. Kon bis bi dañ ñu bari dañuy wax ne bisub Cheikh Moussa, waaye bisub Cheikh Moussa ñetti fan yi baraxlu la. Bis bi bisub Serigne Touba la, mooy bi ko Serigne Modou Moussa boolee ak ñam koy boole ñu indi ko biir Touba waajal ko, maam Thierno, maam Cheikh Anta ak ñeneen ak ñeneen, ci ni ñu ko mën a waxee, leeral mag ñi ko waajalan ba tey jii muy bis boo xam ne bisu mbégte la. Noonu daal la demee, ndax jàpp na ne daal bis bi ñun ñoo ngi ci waajtaay woo xam ne amuñu lu dul moom. Ndax bis bi ci Sëñ Mun Musaa bari na wax na ne képp koo xam ne di nga ci feeñ dootoo nëbbu mukk, ni mu daa waxee ci tollu àllarba noonu la waxee ci bis bii.
Mais seere rek daal di mat tungom loola ba mu ko defee da ko caa tegal na ko nag ginnaaw da nga wuti woon alxuraan ba am ko, dee ko jëfandikoo te dee nga maam fexeel ba xamal ko ñu bari. Daal di ko ne nag ku wàllim tëgg nag sa kër a tëggut, alxuraan yi nga wuti woon ba am ko ba indi ko, Abdou Kayri mii nga bokkal benn baay tama joxoon ko sëñ Dame Abdourahmane, damay yónnee léegi ñu jox ko ñu jëli ko nga jëkk ko yor. Te loolu dégg nga ma 1930 38 39 la, xam nga la kon yàgg na. Ba mu ñëwee man la jëkk yor, nu nekk fi ab diir bàyyi ko fi nag dem xabaan ca Mori Gay mii magam ci dëkk bu ñuy wax taaxum. Daara sëñ Saliou jam fa yoroon Mooree yoroon daara ja, sëñ Basiru ne fa ànd ak man mi. Nu nekk fa 1941 Moori dem tàggul nu sëñ Saliou, mu woonu ñaanal nu, nu jóge fa fekk nag sëñ Modou Moustapha Taïf 41. Ba mu ñëwee la mu wax sëñ Mor da ko ne de foo ma xam ne jaar naa fa, jaar naa fa de. Xabaan nag laa jógee ci kër sëñ Saliou ci jawriñ ji wax Mori Gueye, mu ne ko Mori sama moom, mu ne waaw. Mu ne ko dégg ma ba mu fi jógee sëñ Saliou, mu ne ko sëñ Saliou woonu ñaanal, mu ne ko fii de maa ngi fii soog a ñëw moom sëñ Mor, ndax ndoni la ma sëñ Touba dëkkalan, waaye sëñ Modou Moustapha daa xëy ne dégg maam nañ ko toxal mu fekk si ma Taïf, ci mbaar la ko fekk boobu ay nekk amagul dara. Sëñ ba sax ci loolu yi koo xam ne ki 1939 fekk da ngay jàngale alxuraan ba 94 li jaar ci loxoom kenn ko ko xam amut, moom mi ko yoroon sax xamut dum toll. Kon bu ngeen demee ba seenam xel jaar ci sëñ bëgg-bëggu sëñ Bas, ngeen bëgg ko taxawale lii nga xam ne moo doon dund vie privée, il faut ngeen am ndam te lu mën a waat, ndax nit ki loo mën a bëgg te bëggoo alxuraan bëggoo dara, waaye boo bëggee alxuraan bëgg nga lépp lu bëggu.
Sëñ Bass alxuraan jëpp alxuraan sama borom may na ko ci loolu bariwul kum ko may. Man de nee naa yow mbooloo mu ne ñi mën naa fa wax tallaa fa wax kenn du ko weddi bu dee ci alxuraan te Basiroo ko def ci man. Du sam xel, du saw fit, du dara. Jàmbaar ku mu jàmb nga doon jàmbaar. Kon nag initiative bii nga xam ne dégg nga maam day dafa mel ni sëñ Bass leen ko xeetal ngeen def ko, ndax donn nit ak doon nit du benn de. Yéen ñii nag yéen a nar a doon sëñ Bass, ñii fi des ñëpp dañ ko donn, waaye yéen a nar a doon sëñ Bass. Lii mu bëgg ma nekk ci ba xëy wuy ji boromam, ngeen bëgg ko dekkalaat te mu mel ne daal dem na bay bëgg a doy waar rek yooyu daal yal na leen Yàlla dimbali ba li ngeen ci sakku ngeen amee ci kaw seen jot, ndax bu ngeen ko defee dana bëgg sëñ Bass, dana bëgg te sëñ Bass bu bëggee sëñ Mor Kairé bëgg. Waaw, noo ngi leen di ñaanal ci Yàlla daal weer wi ngeen tam muy weeru alxuraan, ngeen bëgg cee taxawal jëmm jàmbaari alxuraan, ngeen liggéeyal ko fu ngeen jaar di ngeen am ndam barki yonent bi.
De Sëriñ Mor ñëpp ko xam ci yoonu murit, taxawaay bi mu ci taxawoon, doon jàmbaar joo xam ne dafa sotoon xalimaam, doon liggéeyal Sëriñ Touba ci am mbind. Ndax nee na ka njëkk a way Bamba maa ca topp ñuy wayandoo noo way fa gànnaar ga way Jurbel ba ñëpp nu roy, daal ni ñun ñaar la Bamba ni woon mook Cheikh Samba Diarra, ndax Cheikh Samba Diarra moo njëkk a way, waaye sëñ Mor moo ca tege. Moo tax ñun ñaar la Bamba ni woon seen way day xikkam du wolof maak Samba Diarra la wax lii, loolu sax dafa doy. Te sëñ Mor kenn werantewul ni am na ngërëmal Sëriñ Touba, ndax am na xasida gu muy def goo xam ne bisu tey bii du hasard, bis bi bisu fàttaliku Sëriñ Mor Kairé la, waaye bisu cant la. Kon bu ngeen jëlee mbir mi tàmbalee ko ci bisu tey bi, rafet nañ njort ni dina jëm kanam, dal nañ ci xelit, ndax moom am na xasida goo xam mi naan gërëm nañu Yàlla askanu Mbàkke Baari ngir moo nu xamal borom bi fi tudd Baari. Nee na bon yi mbir a tax ma daan jooy ba wànneen Sëriñ Tuubaa wéet ak moom bégal ko ba maa ngi maare, damaa woo jox ma mbindam moom ndeyjooram mu def sama mbég ginnaaw ba ca biir gannaaw, daal mbindam moomee ma génn ci yooyu yëlay jooy ngir moo ma ne foofa far nañu say bàkkaar. Kon ñoo ngi ñaan képp ku teew ci jotaay bi Yàlla na suñu borom far say bàkkaar. Waaw, loolu moo Yàlla am na ko, mën na ko, rafet nañ ci njort, ndax mi moom mi dafa am ngërëmal waay juróom muy sëñ Bassirou Kairé. Waaw, ñun dañ koo teewe, du luñ fortaatu, dañ koo teewe. Bokk na ci jotaay bi ñu ko teew yi te mu teew ñu dajale ñun ñëpp sant ko sant goo xam ne fa la sant mën a yem. Kon nag dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko fi, ba lim yéene ci njaboot gi lépp suñu borom defal ko lu ko njortam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jéglu baax.
Ñu ngi leen sant bu baax tey wax ne fii ñu teew nii tey, barab bii day barab boo xamante ne barab bu jar a teew la. Jotaay bii ngeen def tey doon ay donga daara yoo xam ne da ngeen a jaar ci kër sëñ bi, jaar ci loxoy Cheikh Mohamed Bachir, te jëwriñam ji di sëñ Cheikh mate ko sëkk, ngeen ñëw seet ci ko tey. Lii ngeen fi sàkku Yàlla na ko sama borom barkeel. Moom mii de kàddu yi mu doon joxe tey, kii nga xamante ni moom la ko joxoon, ñu di ko wax sëñ Cheikh Fall Kairé di rakkam, Cheikh Bachirou tudde ko Cheikh Fall Baye Góor, mu doon jottali ay kàddoom. Macha Allah, yàlla na sama borom yàggal seen taxawaay te rafetal jotaay bi te barkeelal ko bi jaay Seydina Moustapha Ali barke Xaadimu Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Man defe naa am nga mbóot ma xaw su amoon mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul. Man defe naa xeem nga tey ga buur ya amoon.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nu ngi leen di sant bu baax. Tey jii nag ñu ngi teewoon fii seet si woon sunu jëwriñ Sëriñ Xadim Kayre. Jëmm ji ngeen di gis nii nag dafa bokk ci njabootu Cheikh Mor Kayre, ndax waajuram wu góor mooy Sëriñ Thierno Kayre. Sëriñ Thierno moo njëkk a doon xalifa Cheikh Mor Kayre. Kon Sëriñ Xadim, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu, di la ndokkeel ci bés bi nga xamante ni bii mooy sa bésu maam ja Cheikh Mor Kayre. Di nuyu say rakk bu baax, di nuyu sëñ Cheikh Kayre mële, di ko ziare, di wax ne gannaaw bu ñu jógee ci sëñ Abdourahmane mi nga xamante ne bii mooy xalifa kër gi, jaar ci jëwriñ sëñ Thierno Kayre mi nga xamante ne bii mooy jëwriñu kër gi, yegg si fii ci yow Nu ngi lay ziare bu baax te di wax ne mbokki taalibe yi nga xamante ni bii ne ñoom ñoo nekkoon ci daara ji, ñoom ñoo dajaloo ànd ñëw di leen ziare si ci bés bu tedd bii, te it sàkku seen ñaan. Sëñ Cheikh Fall Kairé mi ngi nii toog ci sama wet. Jëmm yi nga gis nii ñëpp ay magi taalibe lañu yoo xamante ni bii ci fii ci daara ji fi lañ naane, fi lañ yaroo, fi lañ jànge ba tey seen ak jaboot nekk fi. Kon ñu ngi rafetlu bu baax jotaay bi, di rafetlu teewaay bi, te ñaan bés bi yàlla na ko sama borom barkeelal lépp lu fi waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu bi jaay nel Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu gën a tedd, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi, di leen balu àq, di leen balu àq bu baax a baax itam, di ci jotali suñuy kàddu ci ndigal ni ko sëñ Ibrahima mi waxee, muy ëtt bu tedd bii di suñ bunt ci Xaadim Rasul. Ñu di ci sant yàlla bu baax biñ ko yàlla taw feexale, ndax ni ma ko waxee, maanaam tànnuk sëriñ bi ku ci dugg duggaat ca, kon war ngaa sant yàlla. Kon ñun dañuy sant bu baax a baax a baax, ndax kat ginnaaw suñ Mor dafa liggéeyal sëñ bi ba mu ne ko yow dama lay tànnal, tànnal ko ci biir lam tànnan. Ah, noonee mu ko waxee, ilaahi ilal muxtaar maxtar sirfan. Kon ñun dañuy sant bu baax a baax, di ñaan suñu kilifa yu tedd yii nga wax ñu yàgg ci suñu kanam, te yàlla dolli seen kattan ba liñ bëgg a liggéey ñu ànd ko ak ñoom, te ñu nangul ñu ñun tam suñu liggéey. Dama dégg ci suba moromam dong mu koy wax rek, di ko soññee mbokki taalibeem, ndax mu ne weer wu tedd yi ku ci yàlla jox bis kon war ngaa sant. Kon ñun war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax, ñu di ci soññ suñu mbokki taalibe yi ñu gën a fonk bis bii, ndax kat yombut, ndax am bis yomb na, waaye am ko ci weeru koor nag moom day ñaari ngëneel. Waaw, ndax ku ne dégg na sëñ bi la mu wax ci ndogu yi ba maam Sira Fall mi nga xam ne lim rawee bokk na ca loola. Kon mu mel ni loola ñun tam yàlla tawfeexal ñu ko ci, kon ñu war a gën a sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon di ñaan yàlla rek suñu kilifa yu tedd yi yàgg suñu kanam, ñun tam ñu yàgg ànd ak ñoom. Suñ balaax bu baax, di jéglu bu baax nag, waaw.
Tey ga Hisaam am jotul sa ceex gi ngalal, Abdu Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal, boole nga nguur ak sa ceex gu buur yi amul. Tey ga ceeru anamiinu jolli rasiit, yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal. Tey ga ceeru anamiinu dolli rasiit.
Maaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi dellu di sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa mu baax ma, di wax ne ba léegi ñu ngi ci ëttu kër Cheikh Mor Kairé. Ñu dellusiwaat ñëw fii nga xamante ne bii ne mooy barabu Cheikh Mouhamad Yaddali, Cheikh Sëñ Dayman Kairé ibnu Cheikh Mor Kairé. Ñëw seet si ko, fekk si fii xalifaam bu tedd bi ñu koy wax Cheikh Gaawaan Kairé, mooy taawu sëñ Dayman Kairé. Sëñ Dayman mooy ibnu Cheikh Mam Mor Kairé. Ñu fekk si ko fii tey, mu ànd ak mbokki taalibe yi, ñu ziyaare ko ci bésu maamam bi, di ko ñaanal yàlla na ko sama borom yàggal ci kanamu njaboot gi, wéral ko, wéral ay cëram ci barki Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barki Cheikh Mor Kairé. Ñu fi ñëwee nag fekk nañ fi mbokki taalibe yi, fekk fi magi taalibe yi nga xamante ni bi yàgg nañu ci daara ji, yàgg ci kër gi, di fi ziyaare, jàng fi alxuraan ba doon fi mag. Ñu fekk fi kenn ci biir njaboot gi, ñu di ko wax sëñ Alioune Diouf. Sëñ Alioune Diouf moomee di ñaari wàll la taxawee ci kër sëñ bi, ndax dafa bokk ci sëñ Alioune Diouf Lambaye, bokkat ci ndey ci waa kër Cheikh Mor Kairé. Kon buñ ko fi fekkee tey mu ànd ak sëñ Cheikh Gaawaan, kon nu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bés bi. Ñu fas yéene jox sëñ Aliou kàddu gi mu waxtaan ak mbokki taalibe yi.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Gaawaan Kairé mi toog, Di xalifa sëriñ Cheikh Mouhamadou Yeddaali, ñu gën koo xam ci sëriñ Dayman Kayre. Di rafetlu jotaay bi, di nuyu mbokk yëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci woy juróom yi mbokk yi nekk ci kër gi, sëriñ Abdou Kayre ak magam yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi, tañ ànd àndin wu rafet, ñoom lay jiital ci nuyoo bi. Bu loola jàllee mu teg ci njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Mor Kayre. Waaye nag magi taalib yi nga xam ni ñooy kër gi démb waaye ñooy kër gi tey, ñoom it fàttiwu leen benn yoon. Daanaka ñoom la jiital ci lépp. Boo gisee nag jotaayam bii, daanaka magi taalib yi ak rakkam yi ku mel ni sëriñ Cheikh Fall Kayre mi ak sëriñ Mamor ak sëriñ Basiru, ñu mel ne ñoom ñoo dox seen digganteeg leen waroon a def ci bis bii. Moo tax ñoom ñu mën a sol seen bu toog. Loola nag lu fi mag ñi jëmbutoon bàyyi ko fi la, te sëriñ Mor Kayre ba woon ko fi doxale woon noonu ak njabootam, te loola di dox ba léegi. Ndax loolu kat bu nu delloo tuuti ci alquran, sunu boroom daf ñuy wax ni kutiba alaykum isa xadara ahadukumul mawtu an taraka xayral wasiyatan lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqin fa man baddalahu ba'dama sami'u fa innama ismuhu ala lasina yubaddiluuna inna Allaha samiun alim. Bu fekkee nit dafi bàyyi ko jël am dénkaane teg ko ci seen loxo, bu fekkee yéen ña fa nekk nga xam ne yéen la ñuy tudd ay ndono, bu ngeen ca soppee dara, bakkaar ba cay nekk ba ëllëgee yéen lay topp. Ñoom ñii nag seen ndono yi nga xam ne moom lañ doon seen wayjur ya, soppiwuñ ci dara. Fi seen wayjur tegoon seeni tànk lañ ko teg, lañ bëggoon lañ bëgg, lañu bañoon la ñuy bañ. Ba tax na nag mi ngi leen di sant yéen njaboot gépp, ndax mbooleem lañu waroon futti ko def ko ñoom ñii dox ngeen seen digganteeg loolee. Te loolu du tey dong, ndax yàgg ngeen ci. Ba ngeen ne bëreet ba tey jii, xàmmewu leen guddi, xàmmewu leen bëccëg, xàmmewu leen tàngoor, xàmmewu leen naaj. Kon nag loolu ngeen di dox, li man nag mooy ñaanal leen, ndax nit ki boo ko defee lu mënulul boppam, lam man mooy ñaanal la Yàlla. Ndax kat kuy baax ba àgg ci Yàlla, nga xam ne Yàlla la gën a baax. Kon mi ngi ñaan ngërëmul sëñ Mor li ngeen di sàkku, sunu borom defal leen ko ci, te defal leen ci ndam, defal leen ci barke, àggale seenu liggéey, àggale seen yéene, mébét yeeg lépp, sunu borom faj aajo yi. Magi taalibe yi itam sunu borom gën leen fee bàyyi te ñoŋal seenu liggéey itam, te làq ko fi yàq yëggut. Loolu daal mi ngi koy ñaan te di ko tibbe ci xolam. Mi ngi ñaanal ñëpp. Jotaay bee xat, waaye kon dana gën a yaatu.
Seetlu wu leen yéen ñi ban ba sédd xanaa jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. Moo ko natal réew mi buur yi def na murit seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. Nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal, addina ji féete naa ko Yàlla notal. Seex ma du ndumbee ngi teew di bañ ku ragal, mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi.
Ku mbokki taalibe yi, noo ngi dellu di sant Yàlla, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dellu di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di jërëjëfal Cheikh Mor Kayre. Ñëw nañu fii nag ci waañu Cheikh Mor, fekk si fi daayira bi nga xamante ne bii ne ñoom ñoo yor wàllu xéewal wi nga xamante ne bii moom la ñuy jëfandikoo ci bés bi. Doon gaa yoo xamante ne bii ne ñu am Pastef lañu, doon gaa yoo xamante ne bii ne ñu am yéene lañu ci li nga xamante ne bii la ñuy liggéey Cheikh Mor. Bés bii nag saa su ñëwee nii lañ koy taxawoo. Jëmm yi ngay gis nii, lépp lu nu mën a am Cheikh Mor leen ko gënal, lépp lu nu mën a am liggéeyal Cheikh Mor leen ko gënal, lépp lu ñu mën a am fexe bés bii taaru mel ni nga xamante ni bii noonu la war a mel moo leen ko gënal. Ñu àndandoo ñëw fii nag, ñi jóge Ndakaaru, ñi jóge Mbuur, ñi jóge Tëngéej, ñi jóge Touba, ñi jóge Taïf, fu ne waay jóge fa ngir màggal bés Cheikh Mor Kayre bii. Kon jàmbaar yi, yal na leen Sëriñ Touba taxawu, yal na leen Cheikh Mor Kayre fay. Jëwriñ Cheikh Buubu Jenn, ñu ngi lay ñaanal yàlla na sa borom yàggal la ci kanamu daayira bi ci barke Nel Moussa alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu baax sëñ Xaadim Jenn, di ko ñaanal sa borom yàggal ko ci kanamu mbooloo mi. Di ñaanal sëñ Xali Sekk mi nga xamante ni bii ne it moom it dafa bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci waar yi. Di ñaanal Cheikh Mor mii nga xamante ne bii moom mooy président à l'organisation, di jëwriñ ji nga xamante ne bii moom mooy sasoo liggéey waar yi, muy Cheikh Mor Sey. Yàlla na sama borom yàggale leen. Cheikh Mandiaye ngi nële, ñu ngi leen di ñaan lu baax, di ziare sëñ Cheikh Mouhamed Yadali, sëñ Daymaan, ñu ngi leen di ziar bu baax. Yàlla na sama borom yàggal leen ci barke nal Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Kon kaddu gi ñu jox ko sëñ Mandiaye, sëñ Mandiaye mu nuyoo ak gaay ñi, bu ko defee ñu mën a jàllaat.
Waaw, jërëjëf Serigne Ibrahima, sant nañ bu baax a baax. Fi nga yem foofu la ñuy sofe rek, xam ne ñii nga xamante ni da nga ne ay jàmbaar lañ, loo ci wax rek doyut, dara ñoru leen lu dul liggéeyal Sëñ Mor. Waaye nag ki ñuy liggéeyal moo mat a liggéeyal, ki ñuy liggéeyal moo jaral liggéeyal, ki ñuy liggéeyal ñemewut bor daa amuk pay. Ndax moom la Sëñ Tuubaa ne woon Mor Kayre mii leblewut mayewut fayut bor, dama la ko dénk yow maam Thierno, waaye bu ma ñëwee dégg ma ko delloo. Loola nag sëñ Xaadim Jenn mii dina ci indi ay leeral yu baree bari, am yun ko ca laaj ak yum ca wax. Kon dañuy jox sëñ Xaali Sekk, bu ko defee mu jàllale wàllu waay ñu ba pare.
Jërëjëf sëñ Mandiaye, kàddu yu rafet na. Kon bu ko defee ñu jox sëñ Xaali mi nga xamante ne bii moom mooy yëngu ci wàllu waañ wi, mu wax ñu ni nga xamante ne bii noonu la ñuy taxawoo waañ wi ak ni nga xamante ne bii noonu la ñuy jàppee liggéey bi. Kon sëñ Xaali.
Bismillahi Rahmaan, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax sëñ Ibrahima, di tàmbalee ci yow rek. Bu ñu tuddee sëriñ Buubu Jeen rek, mel na ni yóbbaale na mboolem taalibe sëñ Mor Kayre yëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci bis bi nga xamante ne si sunu borom dimbale nañu ñu daa ko teewe ba teewaat ci tey jii. Maam fekk ngeen ni fi nga xam ne si nag fi la ñuy liggéeyee sëñ Mor, muy ci waañu sëñ Mor Kayre. Fii mooy waañu sëñ Mor Kayre. Bis yi nga xamante ne si ñi ngi koy wootee Sëriñ Touba, fii la nga xam si waa kër sëñ Mor Kayre fii la ñuy togge, li nga xam si waa kër sëñ bi fii la ñuy jëfandikoo. Kon fii ngeen ñu fekk, fi ngeen ñu war a fekk, fekk ngeen ñu fi. Wax dëgg nii rek la ko taalibe yi defee, donga yi ci wàllu waañu yi bët bu set. Ni ñuy def mooy saa bu ñu jógee, bu ñu jotee ndigal muy lu mel nii, rawatina bisu sëñ Mor Kayre, rawatina weeru teddu yi, kenn ku nekk ne gis ni ñoom ñëpp kenn du ci mos li nga xam si moom la ñuy togg, ndax dañuy dëkk woor saa bu nekk rek, rawatina weeru koor wi nii. Nii lañ koy toggee ba nga xamante ne si noonu la ko sëriñ bi bëggee, donga yi bëggee ko noonu tim, noonu lañ koy yëkkati tim, jébbaleen ko noonu tim. Wax dara dara manqué wul. Jëwriñ ji nga xam si moo jiitu ci njaboot gi muy sëriñ buub mi, li ko sëñ Mor doon doyee mat na ko sëkk. Loolu man ngeen ci seede yéen ñii ak mboolem ñi nga xam si ñoo toftal ci ginnaawam, ndax lépp loo xamante si taalibe yi ñi ngi koy dajale di ko jëme ci bis yi, jébbalaat na ko sëñ Mor. Ndax fe day kenn mënta wax ne lenn moo manqué ci lu war a nekk ñam boo xam ne si wu ñuy tasaare, muy waxuma la kër gi, waaye mboolem Daaru Xudoos gépp rek ñu ngi ciy jëfandiku. Loolu kon ab liggéey moom sëñ Mor nangul na ko, Yàlla na leen nangul yéen ñi nga xam ne si yéen a ko bokk ak moom. Waa ñu kii jëwriñ ji mooy sëñ Amari Sey ak sëñ Daymaan Ngom ak Ali Jenn Male ak Xaadim Sey ak sun mbokk taalibe bi nga xam si mooy Wadda Jaañ, xam ne ko xam sëñ bi rek moo ko ñor. Wax dëgg fu mu déggee sëñ bi rek day bàyyi lépp moom tamit ngir ñor jëfal ci sa ma ab liggéeyam. Li ñuy wax nag dañ koy wax ci ndigalul sunu jëwriñ, kii mooy sunu Maam Mor Sey bi, mooy jëwriñu waañ wi. Lépp loo xamante si lu ñuy def, organisation bu ñuy def ak lu mën a doon ci kër sëñ bi, sëñ Maam Mor Sey mii ci loxoom la ko tege. Waa daa tolloon nag saa bu mel ni ñëwee rek mu bëgg ñoo fésal wala bëgg ñoo feeñal, tax mu jël kàddu gi jox ñu ko ngir ñu wax ko. Waaye nag am nañ ci kontaan bu baax, jërë ngeen jëf, sant nañu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Xaali, kàddu yu rafet na, macha Allah. Ah, yal na Yàlla barkeelal. Niñ ko baaxee rek, niñ koy waxee rek saa su nekk. Gannaaw jëwriñ dafa jox sëñ Xaali kàddu gi, kon ñu jox rek sëñ Xaadim, sëñ Xaadim Jenn. Sëñ Xaadim, waaw, buñ lay laaj ci jëmm ji nga xamante ne bii ne moom mooy borom bés bii di Cheikh Mor Kayre, li sabab bés bi ak mbokki taalibe yi ni nga xamante ne bii noonu lañ am yéene taxawal Cheikh Mor ak Cheikh Mor digganteem ak Serigne Touba, fakk Sëñ Touba tegoon ak Cheikh Mor fa mu tegoon Sëñ Touba, loonu ciy wax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax, di leen balu àq it, di leen baal àq ci bis bu màgg bu tedd bii ñu daje. Nekk bisub sant boo xam ne nii cant gënu koo kawe tey jii ci ñun, ndax bis boo xam ne nii sa bunt ci Serigne Touba di Cheikh Mor Kayre ci la dellu woon ci suñu borom. Bis boobu bisub cant la ci ñun, te bis la boo xam ne ni bis gënu koo kawe ci ñun. Yàlla buur bi nga xam ne mooy dogalit def ko ci weer wi nga xam ne nii moo gën ci weer yi, Ndax dañuy wax ne saydul ayaam yowmul juma wa saydu suhuur sahru ramadan, sangu weer yëpp mooy weeru koor. Weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan ne awaluha rahma, wasatuha maxfira, axiruha xitq minan naar. Ñun nag sunu jëwriñ làqu woon ci digg bi, kon loolu tawfeex la joo xam ne nii sunu borom defal na ko. Cheikh Mor Kairé nag digganteem ak Serigne Touba, dëggal ak dëggu rek liy jariñ bépp taalibe, loolu moo ko fa jariñ. Ndax Serigne Touba day wax sifaati muridi saadiq, muy ñeenti melo yi nga xam ne nii Serigne Touba nee na képp ku mu daje ci yow am murid saadiq nga. Ñeenti melo yooyu dafa daje ci Cheikh Mor Kairé boo jeex ci tàkk. Ndax mi ngi wax naa Mamar Taala mi toppoon na Cheikh Bamba ci dëggal ba doon teen bu dootul dey, ñu baax ñaa ngi root si ko. Kon tey ñun suñ daje bii tey ànd tey ji di liggéeyal Serigne Mor Kairé, root si ci yiw ak tuyaaba ak xiiwal gi Serigne Touba defal Cheikh Mor Kairé, loolu moo nu fi ni ñun taalibe Cheikh Mor Kairé yi tey ji. Ndax Serigne Mor, Serigne Touba da koo duyoon ba mu nekk teen bu gàtt bu neex te dootul dey. Moo tax mu ne Mamar Taala toppoon na Cheikh Bamba ci dëggal ba doon teen bu dootul dey, ba ñu baax ñaa ngi root si ko. Kon tey ji ñun ñu fi daje ñëpp ay taalibe leen te ay nit ñu baax lan, bëgg ay ngëneel ak ay tawfeex yu jóge suñu borom rek moo nu fi dajale. Te loolu Serigne Mor Kairé am na ko te dinañu ko jox ci kàttanu Yàlla ci barkeb Seexul Xadim mi nga xam ne moom la doon liggéeyal. Ndax Cheikh Mor da daa xam ne bu kenn xeebu yiw, lu mu tuuti tuuti bay ca góobi ko, bu kenn xeeb safaan it, lu mu tuuti tuuti daw ko lépp, fegoo gën di faj kuy rooj godog baag na fonk ko, gojog baag na fonk ko la. Sa goj ak sa baag mooy sab sëriñ, ndox ma mooy ngërëm. Kon ñun bu sunu sëriñ wootee tey ñu wuy si, sunu goj ak sunu baag moo woote. Sa goj ak sa baag la mooy ab sëriñ, ndox ma mooy ngërëm. Ku cay wëgg nay sellal ba jot ndox ma mosle ko. Kon sellal moo waral tey ji jëmm yu tedd yi màgg yi nga fi gis tey ji ñëpp daje fi, ñëpp boole ak yiw, boole pëseef ak takku ak yéene ju sell ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mor Kairé. Ndax yéene kat moo fi jëf ju am njariñ ju ne rek, yéene moo ko laytaay ju set. Te Serigne Mor day wax ne da leen fas bala ngeen a jëf, te pas-pas ya nay dëgër, danay tax ngeen am leer jortu woon kenn moomu ko. Ngëneelil Yàlla li Yàlla suñu borom da ko di ko joxe, te képp ku ko neex la koy jox, te képp ku fas ci liggéey Serigne Mor Kairé bii lépp lu baax loo ci ne suñu borom mën na la ko defal ci baaxuk Serigne Mor Kairé. Sant nañ bu baax nag, di leen gërëm bu baax, di sant taalibe yi fi daje yëpp, ndax bis bi weeru koor ku ne xam na ne metti na, waaye bis bi bisam mbégte la tey ci ñun ñëpp. Moo waral li koor gi metti ak tàngoor kenn yëgu ko, ñëpp dañoo am xaal nekk ci xidma ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mor Kairé, ndax xam nañ ne loolu moo ñuy jariñ tey te moo ñu jëlee. Ñu ngi leen di jégalu di leen baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kàddu yu rafet na. Niñ koy waxee rek moo ci ne Cheikh Mor Kairé am na lépp. Jëmm yi ngay gis nii dara ñoru leen ci àdduna lu dul liggéey Serigne Touba.
Ahmadu Ndumbe ngi teew di bañ ku ragal, mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi ak gannaawama yam, fas na lu seex digle woon da koy rafetal. Woof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen, boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal. Moo na ñeme.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu bokk nag àndandoo ñëw fii ci waañ wi seeti soxna yi nga xamante ne bii ne ñoom ñoo nekk soxna yi nga xamante ne bii ñooy yëngatu ci daayira bi, daayira Cheikh Mor Kairé. Tey jii nag kenn mënu leen ci waañ wi, ndax bu ma xamoo ne waañ dafa metti, waaye lépp lu nu mën a am, ni ma ko waxee sànq ci góor ñi rek, loolu laa koy waxee ci jigéen ñi. Liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Mor Kairé moo leen gënal lu nu mën a am. Kon dañuy jox soxna Fat Sey kàddu gi. Soxna Fat Sey, waañu Cheikh Mor Kairé wi, ana naka ngeen ko gisee ak nan ngeen di liggéeyee ci kër Cheikh Mor?
Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant soxna yi nekkal ci waañ wi ak suñu sëriñ yi ñu Yàlla booleel ñu ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Mor Kairé. Di sant bu baax nag, ndax ku ne xam na ne weeru koor dafa metti te tàng na ak climat beeg yëpp, mais teewul ñoom ñëpp ci suba ba léegi ñu ngi fi. Comme nag borom màggal gi nii la ko bëggee woon, te ñun it ñi ñu Yàlla booleel nii lañ ko bëggee, ñu àndandoo ak ñoom rek jàppale leen ci liggéey bi. Ndax ñun suñ borom dafa def ñu juddu ci kër sëñ Mor Kairé, fekk suñu waajur nekk taalibe sëñ Mor Kairé, suñ borom dogal tamit ñu sëyaat ci taalibe sëñ Mor Kairé. Kon mënuñu lu dul di sant rek, di sant sëñ Mor bu baax a baax, ndax lépp mooma. Mbiri sëñ Mor amul tànk ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, bañ ko commencé ba léegi, li ma rappelé wu depuis 2004 ba léegi, ci li ma fàttaliku man ñuy ñëw fii nii ak yokkute rek lañ ci gis ak sant. Bët bu année bu ñëw mooy dàq ba ñu weesu ba ci ren ji gis ngeen ni mu demee nii ci waañ wi. Kon dañuy sant rek soxna yi nag, comme niñ ko bëggee rek noonu lañ ci nekkee ak ñun. Wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi jàpp, ku nekk la nga war a nekk yaa ngi ci di liggéeyal sëñ Mor rek. Xooluñu koor gi, xooluñu tàngaay bi, xooluñu dara, ñi ngi jàpp ñoom ñëpp laxasaayu jàpp ci liggéey bi.
Xooluñu tamit kii maa ko féeteeg mag warumaa defloo, loolu yëpp xooluñu ko. Dañuy liggéey te Yàlla rek tax ak sëñ Mor Kayre ak sëñ Touba mi ñu yaakaar. Kon mënuñu lu di leen sant bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi, te di leen masawu coono ci naaj wi, di leen sant yéen ñëwit bu baax, ndax ginnaaw lépp yéen a ñu dooleel rek. Ci seen ndigal la ñuy nekk ak ci seeni waaw. Kon bëgg lu leen neex rek ak di liggéeyal sëñ Mor moo tax ñu laxasaay topp ci seen ginnaaw. Lu ngeen nekk rek ñoo ngi ci. Bu soobee Yàlla nii lañ koy defee te nii lañ ko fas yéenee defee. Ñaan suñu borom kàttanal ñu ci bañ koy man di ko def ci barke sëñ Mor, te lépp luñ ci bëgg suñu borom defal ñu ko ci barke sëñ Mor. Ñoo ngi sant bu baax.
Lay laaj soxna si, yow liggéey Cheikh Mor bi noo ko gisee, wax ci ay kàddu.
Salaamaaleykum yéen sama mbokki taalibe yi, sama mbokki daayira yi ma bokkal waañ wi ak sëñ bi, maa ngi leen di siyaare yéen góor ñi, di siyaare sama mbokki soxna yi fi nekk ci waañ wi, di leen jéggulu te di leen baal àq te di leen balu àq. Taxawaay bi nag rafet na lool. Man nag daanaka mënumaa wax sax, waaye nag sama xol dafa sedd tey, ndax positif gi ma gis ci waañ wi doy na xol bu sedd. Ndax ñun moom lépp lu nit nekk rek, lu dul taxaw rek ci sa bisub sëriñ, dara gënu koo kawe. Waaw, léegi nag bis bi moom gis nañ ci yokkute goo xam ne ak xiwal goo xam ne gii heure buñ xëyee rek dañuy ñaan rek suñ borom ak sëñ Mor Kayre mi nga xam ne moo tax ñëpp jóg, boole ni dolli ñu xiwal ak wér ak kàttan. Waaw, ndax lépp lu kawe suñ njort rek, lu yéene ci bis bi rek, luñ ci am tey rek yéene nañ lu ko ëpp. Waaw, man nag damaa mënta wax, waaye nag sant naa leen, gërëm naa leen, yal nañ ko teewaat na gën a déwén te kenn bañ a manqué.
Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa yàggal ci biir kër Cheikh Mor te barkeel seen liggéey te Sëriñ Mor fayal leen boppam bi jaay nal Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem, tang bu dee dooñu jaam ya teew war a dal. Yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal, lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal. Xaaf mooy 100.
Si nañu fii tey ci ëttu Cheikh Mor Kairé, ci bés bii nga xamante ne bii ne tey moom la ñu màggal Cheikh Mor Kairé. Cheikh Mor nag dañ ko waxee saa su nekk, day jëmm joo xamante ni bii ne dafa jeex takk ci Serigne Touba, Serigne Touba jeex takkit ci moom. Kon bésam tey bii di bés boo xamante ni bii ne day bés bu màgg ci bés yi, dañu teg 12 fan ci weeru koor. Kon ñu bokk dajoo fii ci kër Cheikh, ëttu Cheikh Mor Kairé, fekk si fi nag jëmm ji nga xamante ne day jëmm joo xamante ne day su jëwriñ ci kër gi, di kilifa ci kër gi, di jëmm joo xamante ni bii ne bu ma yoboo ne dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne bii ñoo daan ànd ak Cheikh Mor di liggéeyal Serigne Touba. Ba sama borom dogal tey bés bii nga xamante ni bii ne moom la ñuy màggal tey, di bésu Cheikh Mor Kairé bii, jëmm ji moom lañ ko dara jaale, muy Baye Omar Ndiaye. Baye Omar, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Baye Omar nekk jëmm joo xamante ne liggéeyam ci kër Cheikh Mor mën na noo wax ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax tund wee mu nekk ci ñibbi, lépp loo xamante ne bii ne da ko fay bay mbaa mu ko fay dajale, dajale na ko moom ànd ak njabootam ñëw jëbbal ko Cheikh Mor ak njabootam. Kon tey bés bii buñ ko jëlee Baye Omar dara jaale la ko, ñun dongo yi de dañ naan alhamdulilahi rabbil alamina, te ji la ñaanal sak fan gudd, Yàlla wéeral say cër, yàggal la ci kanamu njaboot gi. Tey jii nag dañ laa seet si woon ngir waxtaan ak yow ci bésu Cheikh Mor Kairé bi, sa xarit ba, sa soppe ba, sa sëriñ ba. Kon Baye Omar, bismillah.
Yéen mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di leen xamal nag mbirum sëriñ Mor neex naa waxtaane, neexut a waxtaane, waaye li ñu bëgg ci as gor, bëgg ko ci taalibe, bëgg ko ci mbokk, bëgg ko ci nit ku gëm, loolu la Yàlla dogal ci sëriñ Mor. Ndax alali àdduna, jikkoy àddina taba ci ëpp doole. Sëñ Mor nag daa taban ba daawul fanaanoo dara. 6 weer yu mu mas a am ak dundam, bu julee tisbaar, lu waay am ci kër gi danaa woo ko, boo ko nekkuti jox sëriñ Touba génne ko. Waaye bis boobu tubéy lay dese ak ab forog, waaye du dese mbubb mu mag. Sama baay mas na ko ne sëñ Mor dañu laa bëgg a tabaxal néeg bi, mu ne ko Mor Marème, mu ne ko Kayre, mu ne ko yaa xëy bala maa tabax te pax, te pax yombatut. Nit ñaa ngi wuti étage, nit ñaa ngi wut lépp. Mor Kayre bëggutoon loolu. Ndigalal sëñ Touba, ndigalal sëñ Moudou Moussa Mbacké, ndigalal sëñ Cheikh Mbacké ba nim fi jóge ci loolu rek la ne.
Ku mu tane dimbali la. Man mii wax ak yow, sama baay musta manqué 10 000 aku fas. Sëñ Mor Kayre bi mu fi bàyyee duubal la bàyyi ci xaalis ak machine ub segal. Téere xam-xam ya ak alxuraan ya la ñuy jaay 3000, waaye bàyyiwul dërëm. Te sama baay dox naa murit mbaamam lawbe la, mbaamam lawbe nag jamat du tee mu sa fi dax. Te yoonu murit yi doone amuma ko, doone mënuma ko. Bu ndigal jógee jógal, bu teree jógee bàyyil. Waaye ab sëriñ ne nañu def nangam, nga ne mënuma ko. Sëriñ Tuubaa li muy baax baax, néegam Daaru Salaam ba bañ ko xaddee ba noppi, day nañ ko yëkkati, am kenn ku fa ne ne néeg bi attanuñu ko. Mu ne ko yéegal defaral ma puuj bi. Mu yéeg di ko defar, mu ne ñett ñi yëkkati leen néeg ba jóg, ñu teg ko. Te néeg boobu moom la ñu naa mooy sama néeg ba say xibam ba wàccan bam ñibbisee kat loo fi dagaan dajee kun. Ndekete moom xam na ne mooy xabroom ba, moo tax mu far tabax ko te wër na ruum ba. Ci Yàlla laa ilaha illallahu Muhammadu arsalawoo ilaahu. Seex ya xaman Seex Bamba xam yu faddu, xam Yàlla, xam yoneen bi, xëy nañu faddu. Kenn gisul lu dul ku mel ni njàmme ci Yàlla cay jamono maa ka jommi. Bàkkaar bi ak bekkoor bi ànd nañ saawaan. Kenn gisul ku mel ni Siidi Gaawaan. Kiifar bi ak siifar bi mel ni nasaraan. Kenn gisul ku mel ni Abdourahman. Peese beeg karne yi mel ni Arno. Kenn gisul ku mel ni sunu maam Cerno. Leble ak a leb entrée mbaa ngay marché noir moo xew ku deeti Seex Masamba di noir. Kenn du bay dagga ni daam fa xabbaan xanaa di leb société mel ni nasaraan. Kenn du di ngirum tarbiya ku deeti lamp faal ma fentoon tarbiya. Way yoonu tarbiya ngi jooy na noppi, kenn defatul idaaye far ba noppi. Adiye jooy na ne liñ may laaje gannaaw duñ ma jox borom jumaay ji. Sàcc jumaay ji boo ne ndax wëtir yi ak benke yeeg midaay yi ak tiitër yi. Ci jamonoy Alaaji Fallu Mbakke la doomi Seex def million ci banque. Amaana koy def million ci banque, maamam amul fukki dërëm ci banque. Mor Kayre mii nag ak ku ko yaakaar ak ku ko bëgg mbaa ku ko gëm ku ko wóolu, doo wut looy denc, doo wut looy not te not ba jëmut àllaaxira. Lu mu mas a am jox na ko Sëriñ Touba, ba mu ko gisul lu mu am jox na ko sëñ Modou Sa Mbakke, ba mu fi newut lu mu am jox na ko sëñ Modou sëñ Cheikh Mbakke. Ñii fi ne ci loola la ñu ne. Waa kër Mor Kayre yëpp mel ni yombut, ndax doom ju ne nangu naa topp baayam, rakk ju ne topp naa yomb nangu naa topp magam. Kon nun ñii leen jiite woon te man sama baay sëñ Touba la joxan ay loxoom. Sëñ Touba ne ko fa nga ne ak Mor Kayre nu mu toll, mu ne ku koy teel faa dem, ku gont teel faa dem. Mu ne ko yow mii boole naa la ak moom. Teen bu gàtt la bu fees te du dey. Kon bu nuy dox tey jii ba man mii ma di dongo, di dongo bu ñàkk solo, ñi fab bisub sëñ Mor Kayre bi tudduma ko, tuddee ma ko ne man lañ ko tuddee. Munu maa fay dongo yi, munu maa fay sëti sëñ Mor Kayre yi, munu maa fay doom yi, munu maa fay jàmbur yi, munu maa fay taalibe yi, ndax maa fi gën a woyof mbubb, maa fi gën a néew doole. Waaye nag sama baay noona bul topp balla ma ca ngay de, toppal ma ca ngoy. Sëñ Mor Kayre topp ngoyen na ci ba wàcc. Mor Marème sama baay ngoyen na ci ba wàcc. Ceerno Kayre ngoyen na ci ba wàcc. Basiru Kayre ngoyen na ci ba wàcc. Cheikh Maane ngoyen na ci ba wàcc. Fallu Kayre ngoy na ci ba wàcc. Sëñ Daymaan ngoy na ci ba wàcc. Mu des sëñ Abdou Kayre mii. Man de takke sama ñaari loxo ak takke sama ñaari tànk moo may tax a wàcc. Saab xol nag sedd na ci mbooloo mi, ndax ñi ma jur ak ñi ma jural ak set yi ak ñëpp, lu ma ne def leen ñu def, lu ma ne bàyyi leen ñu bàyyi, lu ma bëgg ci lu baax bëgg nañ ko, lu ma bañ ci lu bon ban nañ ko. Kon ma fay leen na leen Yàlla fay, fayu ma leen na leen Yàlla fay. Yetti at a ngi nii wéru ma may nekk la, waaye fu ma ne bu ñu xamee ne maa nga fa, xaalis bu ma xamul fu mu jógee fekk ma fa. Te yéen waa daayira bee, saa yu ma duggee oto yi dem, bu ma yónnee jënd ab sëriñ, dañuy jënd sëriñ ba ñëw delloo ma sama xaalis, ne ma yow yaay daayira bi dootoo jënd dara. Sama baay da waru fas di ñëw ba yàgg muy luyee oto ñëw, léegi téléphone kañ nga bëgg a dem, nga ne waxtu sàngam, ñu yebal oto boo xayee sa dara du yëngu. Defatuñ ko benn, defatuñ ko ñaar, lu may sa bëgg-bëgg fu mu toll. Aw ma paykat, waaye Yàlla am na pay. Sëñ Modou Moussa Mbacké am na pay. Sëñ Cheikh Mbacké am na pay. Sëñ Mor Kayre am na pay. Cheikh Mané am na pay. Thierno Kayre am na pay. Fallou Kayre am na pay. Basirou Kayre am na pay. Daymaan Kayre am na pay. Abdou Kayre mii fi ne it kenn ëpp ko pay, ndax ñëpp ràññee nañu ko. Sëñ Daam Abdourahmane lañ ko tuddee, muy ku rafet jikko, di ko rafetam xel, di ko mën a muñ, di ko mën a mànkale njabootam gi. Liy pouvoir ak daraja lépp bana ko doomam yi. Lu may digal leen ñu def, tere leen ñu bàyyi, te kenn du weddi.
Kenn du def lu warut, kenn du wax lu warut. Sant naa Yàlla, sant naa leen yéen dongo yi ak doom yi ak sëriñ yi. Sant naa Yàlla, sant naa leen. Jigéen ñi itam ñëpp ñu ngi roy Maam Jaara, ñama jur ak ñama jël ak ñama dëkkal. Ña fa ne te nga ne yaakaaruñ ko, ña yaakaar Gédé ak kenn manqué wut. Man fa ma dëkk daa mel ni ñëpp sëñ Mor Kayre lañ yaakaar. Ña fa ne bu fa seen sëriñ Masaane dañuy defe ne ñëpp kooka lañu yaakaar, ndax ndab loo fi seen muy fengat sëñ Tuubaa ko duy. Waaye ku ne sama ndaa dong, sama ndaa dong lay naan, di nga am bis boo mar, di nga koy yendu sori sa ndaa, mbaa sa ndaa yendu foo yendu wut. Ndaa lu fi waay yam sëñ Tuubaa duy ko na sëgg naan, buñ fa diglee na def, buñ fa teree na ba. Waaye nag toolub àllarba addiya bis bu mel nii ka nga naas lemtu nafsi rek. Mooy leen ci ku ngoy ci Yàlla, ndigalam yi ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa kat layoo naag nun ba noppi, doon na def ñu gis, doon na wax ñuy dégg, bind na ba fi. Te ñuy joxe seen alal may wuñ ko de, dañoo bokk daxale seen ndogam àdduna mbaa ku daggaleeg seen diggante ak sawara. Lépp lu ñu la jox ngir Yàlla defaat ko ci keesu Yàlla gi. Feneen foo ko def te defoo loolu dina ànd ak réccu. Waaw, jaageen jëf.
Jëf Baye Omar, macha Allah, kàddu yi rafet na lool. Ñu ñaan rek xanaa sama borom yàggal la ci kanamu mbokki taalibe yi, kanamu njaboot gi, nga yàgg noo jiite ni ñu koy waxee saa su nekk rek. Fii nag bi ñu yegsee ñu ngi fi fekk sëñ Bassirou Kayre mi nga xamante ne bii ne moom mooy taawu sëñ Abdourahmane mi nga xamante ni mooy xalifa bi. Tey mu toog nii ci wetu Baye Omar. Kon xanaa rek ñu jox sëñ Bass kàddu yi mu tënk ci kàddu yi néew rek, ñu jox Baye Omar mu ñaanal ñu. Kon sëñ Bass, bisimilah.
Maaleykum wa rahmatullah. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha, barke sëñ Mor Kayre. Ah, kàddu yi da xanaa Ibrahima du xala bari, ndax comme sëñ Omar Ndiaye lañ dara jàll bis bi, te it nañu xaar ba guddi rek bu ñu demee ca baas ba ñu fas yéene ànd ak moom ak mbokk yi, ndax tey maanaam tund Bawol kenn desut, njabootu sëriñ Momar maam Marème mi nga xam ne mooy waajuram tey kenn desut. Yaakaar naa tey ku sant Kànj ku sant Ndiaye rek, ku sant Kayre, te ñëpp daje nañ fi. Li ko waral nag jënn jëmm doon ko waral, mu jëmm ji di Baye Omar Ndiaye, ndax bu ko neexoon tey bu yónnoon mel Thierno Ndiaye mu doy, dégg nga. Waaye tey lii dafa war a jàngal ñu bari mu kër seex si tey fu bari jaxasoo na. Li ko waral mooy xëcc daraja ak xëcc ak ceex ak parparloo. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag, mës sa am Kayre. Waaye yaakaar naa ne tudde bi ngeen tudde Baye Omar Ndiaye bés dana soppi lu bari ci kër gi, ndax kat Baye Omar neex naa roy, ndax wala at yi mu am ñi ko amoon ñëpp tey toog nañu, waaye moom dana fexe ba ñëw. Bu ñëwee lamb poosam ak wu ñaqam boole ko ay yooyu. Kon nag Yàlla na suñu borom guddal aw fanam. Moom daal mboolem bis bu ngeen mas a tudde maanaam tey la soog am na nag bis, ndax wur na nur na aw turam. Te it sëñ Mor jar na ko, ndax wax dëgg Yàlla ku yokk xam nga. Yaakaar naa ne kër gi commencé na yokk, kon macha Allah yi ñaan mu yokk gën a yaatu. Kon daal ñu ngi xaar ba ngoon ak jàmm rek, ko defee ñu tënk la ñuy ànd ak Baye Omar gunge ko ci baas ba.
Ngeen di gis mooy Baye Omar Ndiaye. Baye Omar Ndiaye mi nga xamante ne mu nga dëkk fële ci tund wee ñuy wax ñii bi, doon it jëmm joo xamante ne bii ne ku yàgg liggéey ci kër Cheikh Mor Kayre la. Gannaaw sama borom dogal nag ak liggéeyam bu nangu ak barkeel gu mu barkeel moo waral mbokki taalibe yi nga xamante ne bii ne ñoom ñoo yor daayira bii di daayira Cheikh Mor Kayre ne bés bii kat tey duñ ko darajaale kenn ku dul Baye Omar mi nga xamante ne bii moom mooy sunu jëwriñ ci kër Cheikh Mor. Kon macha Allah bés bi yàlla na sama borom barkeel. Li ñuy wax nag da ca nekk bés bu nekk borom lay nuru, waaye bés bi mel ni ni mu war a mel, ndax Baye Omar ñëw na ànd ak njabootam gi nga xamante ne bii ne moom mooy njabootam gi mu nekkal fële ci tund woo ci ñii bi, góor jigéen mag ndaw ñëpp ànd nañu ci ginnaaw Baye Omar fas yéene tuddal bés bi nga xamante ne bii mooy bés Cheikh Mor. Yàlla na sama borom barkeel te lépp luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla na sama borom bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, barke Nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Néeg bi Sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam, neel na sa sooy dal bi Kayre taari xalal dal bi ne xandax la mel ba gan ña dajee, xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Dal bi ne xandax la mel ba gan ña dajee, Xawma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Xebla gi 100 met la yuy tegu na. Yaatu gi téeméer yi yées na tut dëggalal. Neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal. Lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal. Fallu dafay teew, Sëriñ Masamba di teew, mbir mu ñi lay teew, Basiiru teew fa sewul. Tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay. Ñoom la mbindeef yiy béggee ka dox di dawal. Yal na nu man am ba def lu leen di bégal. Ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal. Ñii ku bañee ñoom ba dem fa xew su barus. Noon bu mënee gën sëriñ ba leen di sewal. Doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ. Léem nee na neeg doo ca bëgg bañ ca watul. Lii ko waral tey nu jàppe leeni sëriñ. Doomi kéwél nday ja tëbti moom mu bëtal. Mat nañu ay.
Mbokki taalibe yi, ba léegi ñu ngi ci ëttu Cheikh Mor Kairé. Bés bi nag kenn ku ci nekk rek ak la nga xamante ne bii ne mooy wàll wa nga yële. Ñii nag ñooy gaay yi nga xamante ne bii ñooy waa Axlu Café. Te bis bi saa su ñëwee ni nga xamante ne bii noonu lañ koy taxawee ngën gi rafetaay taxawaay, ñoom ñoo nekk nii tey fas yéene àndandoo defal café gi nga xamante ne bii moom la mbokki taalibe yi di dogoo. Kon sëñ bi ñoo ngi ziar bu baax a baax te di leen ndokkal ci bés bi nga xamante ni mooy bésu Cheikh Mor bi, di ñaan sa borom yàggal leen, liggéey bi ngeen fi liggéey yàlla na barkeel. Bëggoon na xam nag bésu Cheikh Mor bi ana nan ngeen ko jàppe ak nan ngeen ko taxawoo ci bés bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed. Ñoo ngi siyaare ñëpp, mbokki taalibe yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp it. Di wax ne xam naa ne kàddu yi jërul sax muy gudd. Bés bi niñ ko taxawee yaakaar naa du tey rek, yàgg nañ koo taxaw te yaakaar naa su ma jumut ci suñu xalaat war naa mat 8 at yoo xamante ni booba ña ngi ca daara ja di tërbe yow. Saa su bis bi ñëwee ñu fàttali ñu ko, ñu dagg suñu yitte yëpp ngir bis bi. Kafe gi ñu ñëw taxawu ko taxawin woo xamante ni di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Mor Kairé rek. Loola noonu mooy dox ba tey jii Yàlla def ñu jóge ca daara ja. Bañ fa jógeet teewul ñu ngi koy ànd ak mbokki donga yëpp, ndax ñoom bu bis bi ñëwee xaaruñu sax ku leen koy wax. Ñoom bu bis bi ñëwee rek nañ ci daan taxawee noonu lañ koy taxawee ba tey jii. Moo tax boo gisee ñoom ñii ñëpp ñu taxaw nii, looloo ko waral. Duñ xaar sax nga soññu leen, matériel bu fi war a ñëw rek ngir café gi, wallaahi laasim ñoom ñoo koy taxaw indi ko fi. Ba matt mi ngay gis nii ci ginnaaw, ñoom lépp ñoo ko taxawu indi ko fi. Ci suba ba léegi ñu taxawin ci taxawin woo xamante ni yaakaar naa maanaam képp koo xamante ni rek teg nga ci sa bët di nga ko rafetlu. Kon yaakaar naa bis bi yàgg nañ koo taxaw te yàgg nañ cee daje ngërëmal Sëriñ Mor Kairé. Di ñaan Yàlla ñu gën cee daje tawfeexi Sëriñ Mor Kairé. Di ñaanal képp koo xamante ni bis bi moo lay yëkkati nga ñëw fi ak teraanga ju la yëkkati ngir nga indi ko ci bis bi, la tax nga indi ko fi yàlla nañ ci daje ak moom ci daraja yi Sëriñ Mor Kairé. Ndax Sëriñ Mor moom yaakaar naa amul bor, ndax dafa ñeme ak fay. Kon jëmm ju toll ne Sëriñ Mor Kairé ñu koy defaru bés, waxuma la yow taalibeeb Sëriñ Mor Kairé, waaye képp kuy dégg jëmmi Sëriñ Mor Kairé rek war na laa jaral nga dagg sa yitte yëpp ñëw xencu ci Sëriñ Mor Kairé ngir ni mu ànde woon ak Sëriñ Touba. Kon loolu ñun dañ ciy doolee santaat bu baax a baax ba Yàlla defee ñu am ci ab cër boo xamante si nii saa su ñëwee dañ koy jël teg ko si suñu loxo, ndax yaakaar naa ci weeru koor lañ ne, te weeru koor moom kenn du ko tudd te doo tudd café. Kon buñ jëlee lu toll ne café gi ñu jël ko teg ko suñu loxo, ñu ànd koog suñ mbokki taalibe, kon loolu dañ ciy doolee santaat, di ci gërëm ñëpp, di ci ñaanal ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf jëwriñ sëñ Ndongo. Ah, kaddu yi macha Allah rafet na lool. Ni ma déggee wax ji daal, su ma ko déggee jëmm liñ jëmm ngeen yoo xamante ni bii ne bésu Cheikh Mor bi saa bu ñëwee lépp lu jëm ci xeetu naan café gi nga xamante ne moo doon mbokk taalibe yi di doge, yéen a koy jaayante boole koog seenu ñaq, àndandoo takku doon benn di ko liggéey ba mu yegg ba mu sell mel ni mu mel, yokk bokk taalibe ñu doxo. Yàlla na ngeen dajeeg ngërëmu Cheikh Mor.
Li ngeen ci yam, li ngeen ci jublu, yàlla na leen ko Cheikh Mor fay, barki Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, yàlla na leen Cheikh Mor taxawu, yàlla na bés bi barkeel.
Mul aste yi lay buur sëriñ bi nag nu jëmal, yaa nu fexeel ji jumaay ba noo ngi tabax. Am ñu ragal daw ba naa la doo ko matal. Booba palaang rëy na am ci leeni payam. Neel nañu toog léegi bi néeg bi sotti ci teel. Booba palaang rëy na am ci leeni payam. Neel nañu toog léegi néeg bi sotti ci teel. Seetlu wuleen yéen ñi ban ba sédd xanaa. Jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. Moo ko notal réew mi buur yi def na murit. Seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. Nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal. Addina ji féete naa ko Yàlla notal. Seex Madu Ndumbe ngi teew di bañ ku ragal. Mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi ak gannaawama yam. Fas na lu seex digle woon da koy rafetal. Woof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen. Boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal. Moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem. Sang bu dee dooñu jaam ya teew wara dal. Yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal. Lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal. Xaaf mooy 100. Néeg bi Sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam. Neel na sa sooy dal bi kay retaare xalal. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xawma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xawma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Xebla gi 100 met la yuy tegu na. Yaatu gi 100 yi yées na tut dëggalal. Neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal. Lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal. Fallu dafay teew Sëriñ Masamba di teew. Mbir mu ñi lay teew Basiiru teew fa sewul. Tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay. Ñoom la mbindeef yiy bégee ka dox di dawal. Yal na nu man am ba def lu leen di bégal. Ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal. Ñii ku bañee ñoom ba dem fa xew su barus. Noon bu mënee gën sëriñ ba leen di sewal. Doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ. Léem nee na neeg doo ca bëgg bañ ca watul. Lii ko waral tey nu jàppe leeni sëriñ. Doomi kéwél nday ja tëbti moom mu bëtal. Mat nañu ay seex nda xew su sax ku mu yor. Sol ko mbiram doom ja kon bu leen ni matul. Njeem ku leloy xam ba tax mu dox di jëfur. Asteki nampon wolof sa léewi fënul. Njeem ku lelooy xam ba tax mu dox di jëfur. Asteki nampon wolof sa léewi fenul. Kenn du fi yor mbóoti ban ba doom yi di des.
Di ay soppe ñu bokk toolub Serigne Touba bi di ci liggéey, te kenn ku ci nekk cër bi mu nu ci jox ak baaxam rek la, ak yaram ak tegginam ak taalibeem, ne kenn ku nekk seddu na ba géejal. Kon ñu ngi leen ci sant baax a baax, di sant sëñ Maamoor mii xam ne moog yéen ñi ñëpp yéen a bokk benn cër ci man, ndax kenn ku nekk dafa am bis, waaye ku ci am bis boo wootee ña la ñëwal doo leen yemale mukk ak ña la ñëwalut. Man nag bis bi may woote yéen ñi kenn ku ci nekk day bàyyi yitteem, bàyyi ay programme am, bàyyi léppam, teew si fa ànd ci ak man ba asamaan set, boole kook yar ak teggin ak taalibe. Ku ci amoon programme sax da nga ma koy nëbb ngir Yàlla ak bëgg ko ànd ak man rek. Kon noo ngi sant Yàlla ak yéen te jëmmi Serigne Touba bu baax, di leen sant, di ñaan si Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dara tawut. Tool bii nu Yàlla boole muy tool bi liggéeyal Serigne Touba bii, kenn ku ci nekk la nga ci gën a bëgg, gën ko cee jublu, gën ko cee yéene, yaa ko xam ci Yàlla am na ko, yonent bi am na ko, Serigne Touba am na ko, Yàlla la ko defal. Yàlla nu Yàlla defal mucc, Yàlla nu Yàlla defal mos ci barke borom Touba. Nii rek la ko Serigne Touba bëggee, ndax bu jëkkoon kenn ku nekk jànkatu xasaayid bu mu saan daje fenn, dañuy mel ni ay mbëri làmb ñoo fa daje, wala ay ñoo xam ne bokkunu benn ndab buñ sukk, wala bokkunu benn tool bu ñuy bay. Waaye nag Serigne Touba la ñaanam nangu, wax wàllu yu day guddee àll waa du ca fanaan, ni la ko sëriñ bi bëggee. Ndax ba muy wax antal karimu anal xadimu ndax ran udimu fii kasanaa yi, nun ñi rek noo taxoon ak suñuy njaboot ak suñuy sët ak suñuy sëtërje ba ba andi tukki. Mu ne tool bii nga xam moom lay xëy moom di ci waye yéen sallallahu alayhi wasallam guddi ak bëccëg du dakk mukk ba ilaa yawmi diini. Kon noo taxoon ak suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtër ci ba ba ëddna bi tukki. Nuy ñaan nag ci yant jëmmi Sëriñ ak Sëriñ Mbàkke Madina.
Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla na Yàlla tegg tiis yëpp, Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yëpp. Teewaay bi ñu fi teewa nag, ñu fi teew teewaayu Alaaji Ablaye Ñang, ndax moom la Yàlla def ci jamono bii mu nekk magam jànkat mu xasida moo xam ne ku roy ci moom insha Allahu da nga teg sa tànk fu leer. Noonu fu ñu taxaw rek moom lañ fa taxawal. Kon sëriñ Mamour, Alaaji Ablaye Ñang mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaar, mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal, di ñaanal mboolem koo xam dana taxaw ci tànt rek di wax yaasal jalaali ñu ne yaa mutta aali, mi ngi koy yéene jàmm ji mu yéene boppam, di ñaan sunu borom subhaanahu taala Yàlla na sëriñ Tuubaa bokk sàmm, di sëriñ suñ baax a baax sëriñ Seexuna Mbaj mi nga xam ne sama bis bii ñu weesu moom lañ ko tudde woon, ak sëriñ Modou Kara Thiam ak mboolem jànkare bu ñu leen tuddee ñoom ñi rek tudd naa ñëpp rek. Ngeen baal ma ak wasalaam, jërë ngeen jëf.
خير البشر بغادي المبشر وغادني ببشري من ربه المفضل. فريع خير البشر بغادي المبشر وغادني ببشري من ربه المفضل. فريع خير البشر بغادي المبشر وغادني ببشري من ربه المفضل. يقول رب العالمين يا بخير العالمين سر الكتاب بالأمين وكان لي بالأفضل. رسولنا محمد صلى عليه سمد مع سلام يومد وصف بالمفضل. بركة الماء الولي صار ربيع الأول بمالك المخول مني سوي تفردني. يزور أحمد المكي عدي الذي له ركون لو كما لي سكون لمن كفاني مودني. على النبي خير الأنام صلاة على المنام في أدان ذاتنا وراخد وخادل. حتى صلاة وسلام كنت من الباقي سلام لسي جوامع الكلام أماد نور الكمل للملتقى المؤمل مع الفرا المجمل رمت من المجمل سلام المكمل. أزكى سلام ذي الورى على جميل سورا مقدم المنورا خير الورى مسمل. وجه النبي لا يدي يجيل بالا بيدي ولعلي بيدي مدد نلت أملي. ودو رسول المنتقى صلى على المنتقى لغير ما لينتقى ولي يرى معملي. للمصطفى المباشر بقادي المباشر ما غادني ببشري من علي مفادني. للمصطفى المباشر لغادي المباشر ما غادني ببشري من علي مفادني. للمصطفى المباشر لغادي المباشر ما غادني ببشري من
جميعنا صراط المستقيم وبزين كل بلا سخيم أتختام يا خريم يا مجيب يا من بلا زمن غير عجيب هب لي ولي الذين حتى على خوف يا ذنبي لخير نطلب إياك نعبد ونستعين فإنك المحمود والمعين دللتنا بك عليك يا رخيم يا من به ينمر كل نخيل يا صراطي مستقيم قبلنا ذنبي يخبيتنا من قبلنا آمين يا رب العالمين. ولصراط المستقيم الناس ناس القرآن وكل من طلب صراط المستقيم منك بي آمين يا رب العالمين. ووسيلتنا إليك محمدك الجميل مد نبي المنتخى ساد إلى بيت إله ناس واحب الإله مد نبي المنتخى ساد إلى بيت إله ناس واحب الإله مد نبي المنتخى ساد إلى بيت إله ناس وائب الإله أبو نبي للإله زورا ساد إلى المدينة منورا. محمد صلى عليه مسلما بدل لنا أولى محمد فرد يفوق تسنيا وباخ جمعا والهدايا مقنيا. درجة المختار ابن المرسلين بآتنا درجات الرسل كل نبي ورسول يتبعون خلف وسيلتي هو المطبع. أحمدنا الماء ما ساء ولي سوانا ساخ من عزاء. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يبي فؤادنا وناجا يغني عن افتراء. مدلنا الإيمان والإسلام وأعظم الإنسان لن نرى. يزور خطيبي كل سنة وخير من خدمتي مستعزنا لم يغبه كان مدعو بي إلى روضتي والبيت ساد وإلى وراني وسبب من أجل مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر. آمين يا رب العالمين.
وجلات الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بين لا
Sall yooya góor a sell Cheikh Moustapha Kan ak Serigne Assane Kan, Serigne Mamar Kan.